Am na bis Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo dikk ba ci bunt bi di laaj genn xasida, ndax kenn am na ko ci. Ñu ni ko, ñu di ko wut ba sonn, am kenn koo xam ni gan la ci kër gi am ko. Ñu ni ko xasida yi daal bari na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo ni xanaa bari na lool. Ñu ni ko kenn xamul nu mu toll, lu waaye barile barile da nga gis ko la fi mujj dikk am goo xam ni amoo ko. Sëriñ bi ni bismillah, ndaxam li muy bari bari, li nga xam ni defar naa ko ba saa boroom nangul ma ko, ma natt ko ba xam ni am na ak nangu, ma gas suul moo ëpp. Xam ngeen lu waral ma gas ko suul? Ñu ni ko déedéet. Mu ni def naa ci loo xam ni moos benn xel mënu koo gëm, te xol bu ko weddi lakk, ma dajale lépp gas ko suul. Waaye li ngeen gisuta ëpp li ngeen gis, wér na lool.